Bonne fête de Korité et bonne fête d'Ascension. Asalaamaaleykum mbokk Sénégal. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi am mbégte ñëwaat ci di leen ndokkale ci bés bu tedd bi di bésu Korité. Ginnaaw bu ñu jàllee weeru koor, ñu ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu ñaan. Maa ngi yónnee message mboolem kilifa diine yi ci réew mi, di leen ndokkale ci bés bu màgg bi, mboolem waa Sénégal, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Waaye itam suñu borom def na beren waxtu wi nga yaa ngi féete Korité, catholique yi itam ñoom it ñu ngi féete fête de l'Ascension. Loolu nag muy bés bu màgg boo xam ne ñaari communauté yi ñoo ko bokk. May ndokkale itam suñu mbokku chrétien yi ci seen bés bu màgg bi di bésu rañaan ci ñoom. Mbokk yi, waxtu wi nga xam ne ñu ngi féete fi Korité, gis nañu ne ci Palestine, fële ci Israël, xeex bu metti mu ngi fay am fan yi ci diggante israéliens yi ak palestiniens yi. Muy lu metti loo xam ne def nañ communiqué suñu gouvernement d'ailleurs ngir woote jàmm, waaye it wax ku nekk ci ñi nekk ci foofu muy gouvernement bu Israël ñu teggi seen loxo ci mbir moomule, waaye ñuy woo itam ci yenn ci palestiniens yi nga xam ne ñu ngi ci xare bi ñu teggi seen loxo. Ndax kat Sénégal non seulement moom moo jiite kuréel gi yor ci wàllu mbootaayu xeet yi wàllu àq doomu Palestine depuis 1976, 1977, lu yàgg-yàgg la. Kon war nañu fu mbir amee ñu yëkkati suñu kàddu woote ngir jàmm ñëwaat ci Palestine, ñoom ñu waxtaan. Su ko defee Palestine mën a am réewam, mën a am état am, Israël am état am, ñu mën a bokk dëkk. Loolu donc ñu ngi koy ñaan ngir jàmm ji mën a saxaat, yaatuwaat foofu ci Palestine, di condamné tam violence yi nga xam ne muy ñaawteef yi fa am, ñu koy condamné bu baax a baax. Ren nag gis nañu ne Korité mu ngi tombewaat toujours ci mbas mi, ndax jeexagu fi, donte wàññeeku na. Ñu war a bàyyiwaat xel lépp lu ñuy def te di continuer di wéy si di takk masque, waaye di wéy itam si di moytandiku, te it ñi nga xam ne war nañ mën a jot si ñàkku bi ñu mën a dem ñàkku. Yàlla def na amaat nañu benn programme bu am solo lu tolloog 300,000 ci ay vaccin réewum Chine may nañu ko, ñu war a mën a continuer kon programme boobu ginnaaw bi ñu amee yeneen 324,000 yi nga xam ne programme COVAX moo ko defoon. Kon mu mel ni xeex boobu ñuy xeex mbas mi ba tey mu ngi fi. Ma ci gërëm nag kër docteur, di ci gërëm kilifa diine yi seen taxawaay, kilifa aada yi, waaye surtout média yi seen taxawaay rafet na si homme de culture et de lettres Sénégal yëpp daal. Si gàttal, ñu ngi bàllu àq ñëpp te di bal àq ñëpp, ndax bésum balante àq la, bésum demalante la. Kon nag yal nañu Yàlla may ñu teewaat ko waxtu wi déwén ci anam yu gën a rafet, anam yu gën a yaatu, ba Yàlla yokk jàmm ci Sénégal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam.